Juum nga. Compte yu bari nga tëj ci réew mi.
Wallaahi.
Ñu dem Maam Sidi, ñu ànd ak yéen dem seeti reportage bi, ñëw nag ci ay jàngat.
Sama benn tante sama rakk yaay moo dafa sëy woon sëy bi mu bëggul daal, papa mi ko forcé woon sëy bi.
Waaw.
Léegi bi mu sëyee foofu noonu yàgg fa, mu am fa 2 mois. Ñëpp ne moom bëggul sëy bi.
Waaw.
Léegi papam ne ko dangay ñibbi, mu ne ko dama ñibbi. Xale bu góor bi tëkk ko ne ko dootoo amati lu neex mukk. Beneen sëy boo munta dugg. Kooku ne ko bu nekk boo nekkee yow yaay Yàlla, tawal xer wala nga taw bulet. Xale bu jigéen bi ñëpp ci kër yaayam, nekk fa ay 2 ans, dem ci kër maamam. Bu mu demee ci kër maamam, mu mel ni li ko xale bu góor bi waxoon dafa am. Ndax xale bi dafa topp di taxawaalu rek. Mu am ci benn doom, ñu yaakaar fa la yem. Mu amaat beneen doom, yaayam dem ci sëriñ di ko seetlu. Yaayam dem ci sëriñ di ko seetlu. Léegi bu mu demee di ko seetlu, ñu ne ko sa doom bi dañ ko liggéey.
Waaw.
Mais liñ ko liggéey ci géej lañ ko def. Saa yu géej bi yëngatu yee rek day yëngatu bugg a dem ci góor. Te booy wax ak moom du la fas faale. Boo koy conseillé dalay naa man li ngay wax fii lay duggee, mu génnee fee. Ñun nag mu dem ba jaaxal ñu. Léegi nag tabaski bi passé, ñu dem ci benn mara bi, ñu ne lu ko dar papam ak góor bu góor, yaay xale bu góor boobu noonu ñoo ko ko teg. Ñu ne tas na say bee, balaa muy amaat jëkkër kër yaayam faaw mu am ñeenti bant yu ma fi bàyyi. Te jamono bi may wax ak ni yow, am na ñaari doom te moo ngi ëmb doomam. Ñun nag loolu sonal ñu torop.
Léegi moom sëy ba mu njëkkoon a tas lañ ko waxoon ni ko foo sëy doo am lu la neex.
Doo fa am lu la neex, dootoo sëyati mukk, loolu lañ ko wax.
Dootoo?
Dootoo sëyati mukk lañ ko wax.
Dootoo sëy, waaw, ok. Léegi xale bu jigéen bi moo ngi sëy wala sëyul? Boobu ba léegi sëyul.
Moo ngi Fii sëyul.
Ok.
Li mu mujjee am doom rek, ñetteelu doomam rek.
Dañ ko ëmbal?
Non, non, dafa am ñetteelu doomam nii.
Maanaam ñetteelu doom ci njëkk ci jëkkër ju njëkk jël.
Waaw, non, non, jëkkër ji njëkk jël amu fa benn doom.
Waaw, ñetti doom yi fan la ko jëlee?
Benn ñetti doom yi laa lay wax nii.
Waaw.
Moom daal paa bi nee na saa yu ndox bi yëngatu rek moom day yëkkati bëgg a dem ci beneen góor. Te li ma ci ñun ñi ci gën a gone, ñetti doom yëpp kenn bokku ci kenn papa.
Ok.
Ñoom ñett yëpp bokkuñu papa. Moom daal day naan damay dem uti ji liggéey, su uti jee liggéey te suba bu demee fee ñu ne daa ëmb. Rumeur yooyu rek la ñuy am ci nit ñi ba ñu mujjee doon dëgg. Ñun nag loolu solo ñu mën a sama yaay léegi xam naa man ni may def. Am na tom bu nekk nii bu amee année bi ndax première doomam.
Waaw.
Mu ngi koy am février 2007 la ko am.
Waaw.
2007 la am première doomam février. 2010 mu amaat deuxième doomam.
Waaw.
2013 mu amaat lii ñetteelu doomam. Léegi ñooñu yëpp vraiment ñaari yi moo leen yore, keneen ki papa bu yóbbu na ko.
D'accord.
Mais ba léegi affaire bi ñun dañoo zone ndax boo ko waxee affaire u sëy rek, ku ñëw labat ko pour sëy rek moom day mel ni yow da nga kaa ignoré wala leneen. Moom yow mi ko ñëwul pour labat sëy du la sax xool da lay calculer.
Nan la tasee, nan la tasee, nan la tasee sëy ba? Dafa xuloo, dafa xeex wala jëkkër ji dafa doyalu?
Moom dafa ñëw, non, non, xuloo fa xeexu fa. Xuloo fa xeexu fa.
Waaw.
Moom dal ne man bëgguma kii, am na ki ma bëgg ndax sama maam Ziguinchor la nekk, yaayam moo doon sëyee foofu noonu moom dëkk bu ñu nekkoon Casamance.
Ah.
Léegi mu ne leen man bëgguma kooku, am na ki may bëggante sama lii dëkk maam, kooku laa bëgg indi, ngeen may ma ko jàpp, ngeen may ma ko jëkkër. Papa ji ne ko du fi amee ndax am na ki ma la may ba pare.
Waaw.
Mu ne ko man kooku bëgguma ko, xaw ma ko, xamaanu ma ko. Mu ne ko mënuma sëyal ki ma xamul ak ki ma bëgg. Ñu maye ko mu dem sëy. Mu ne du fekk ak jëkkër ji dara, fekkul ak jëkkër ji dara. Jëkkër ji ne moom bu tasee sëyam mu tekkul ko nag, mu ne ko dootoo sëyati fenn, dafay am bàndaar. Léegi fu ñu munta dem, sëriñ bu ñu munta dem, dañuy naan papa ji ak goro bu góor bi ñoo ko ko def, def ko ci biir géej. Saa yu géej bi yëngatoo man moom day soxla dem ci góor. Te ñun sonn sonn nañu.
D'accord, jërëjëf.
Te loo ci xamul, ñaari taaw kii, taaw bu góor bi ak taaw bu jigéen bi yëpp seen papa yi nanguwul leen jël si. Wax nañu ba sonn, nanguwul leen jël si.
Kenn ki rek moo nangu, kenn ki rek moo nangu.
Kenn ki rek, ñetteelu doomam bu mujjee am, kenn ki moo ngi ci papam.
D'accord, jërëjëf.
Kooku moo ñibbi ci papam. Mais wax nañu ba sonn, nee na moom ñoom nanguwuñu jël sa xale yi. Te sama maam sonn na, loo xam jotul ginnaaw. Benn doom bu góor la am, kooku noonu loxoom jotul ginnaaw, mënuñu ko gérer.
Di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Xale bu jigéen la bu sëyi woon, ba muy sëyi nag ka mu doon sëyal bëggu ko. Ba mu demee ba ci sëy ba la xam ni kat ni mënta yàgg ak jëkkër ja. Adja Ndak ca la ñaan baat, fekk jëkkër ja doyalul ca moom, waaye jëkkër ji da ko tëddu, maanaam da ko bu ñu la ne suba dinaa la def nangam, nu ñu koy waxee teeti, da koo tëkku. Jërëjëf, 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 da koo tëkku. Maba bi mu ko tëkkoo, mu tëkku ko ni ko nag doo am jàmm.
Bakary ca la xale bu jigéen ba dem yoonam. Am na fa ñaari ba mu tasee dem ñibbi kër ndeyam. Mujj na muy fooye boppam. Dafa am luy yëngatu ci moom, heure bu yëngutoo ji day dem wuti ju góor. La waajur ya dem seeti, fu ñu seet benn wax ja la ñuy wax ci maam man yi mooy lii ki ko ko def jëkkëram la, te fii ak amu ci ñeenti doom du deñ. La ko ko def jëkkëram moo ko ko def fa mu doon sëyee, te ci biir ndox la ko def. Heure bu yëngoo moom xale bu jigéen bi day dem wuti ju góor, te fii ak amu ci ñeenti doom du gàllaaj gi du toj. Beneen bi moom mooy amagum na si ñetti doom, ñett yi mu am kenn kenn, ñetti doom kenn kenn ki moo nangu ni maa jur kii, yeneen ñaar yëpp dañoo bañ. Mu doon lu doy waar loo xam ni parfois góor fase ba pare topp ca, góor fase du doyal dem liggéey ko, góor fase di fiire. Yooyu la ñu nar a waxtaane tey, Adja Ndaak.
Waaw, mais kan moo bëggul? Ku jigéen kee bëggul.
Ku jigéen kee bëggul, ku góor ku bëggul woon du liggéey. Xaayaan ku dégg séeréer.
Waaw, mais xam nga comme moom bëgg na, warul bàyyi na mu def ba ndaw si bañ ko, mu fexe ba sëy ak moom. Ba mu sëy si, loolu la waroon a góorgóorlu fexe te li muy liggéey nii du affaire bi. Li mu koy def nii pour fu mu dem di fa am ay doom noonu, loolu du affaire bi. Affaire bi mooy comme bëgg na la nga liggéey ko ba mu toog ci yow. Li mu def ba muy wut feneen, bu ko defoon mu toog ci moom.
Dëgg la.
Gis nga loolu mi ngi ci galanterie góor. Bàyyi naa la ak Yàlla wala bëggatuma la, ku ko xeeb sa jabara la ko waxul. Bàyyi naa la, bëggatuma la. Ku ko xeeb jabar dal joonam dala ko waxul.
Yenn saa yi
la ko jabar joo bëgg wax sa àddina yàqu na. Mais ni ngay def nag bay yor ko yow yaay sa façon lay doon. Parce que gis nga jigéen da nga koy teral. Gis nga jaga léegi si àdduna bi dafa tukki. Xam nga jigéen sax mën na bañ ci début, mu ñëw fekk fa as gor suñu yar, su ko mën a teral, su ko yërëm, su ko fonk. Mu dem ba ëlbatiku. Parce que foo sëy ba am fa benn doom, mbañal ga bu dee bañ du lool. Mais su fekkente ni moom nax na la, toppatoo la, def li ko war sa diggante ak moom, mën naa am doo fa jóge ba mu lay liggéey ba pare. Est-ce que loolu am na? Dama koy def loo xam ne su demee bu amul ñeenti doom du bàyyi. Man gëwma loolu. Te ku nga ragal da ngaa gëmul Yàlla. Mën na am nag sëriñ am na, parce que ñaan moom ndax Yàlla dégg na ñëpp waaye dégluwul ñëpp. Am na ñoo xam seen allahuma du fanaan, lu mu wax Yàlla def ko. Waaye nag am na ci loo xam ne ragal Yàlla ci la da nga il faut nga wóolu Yàlla, da nga koy gëm ba pare wóolu ko. Yow mi jigéen nag su fekkee da nga sëy dem, gis nga njaga bari na ci lu ñuy jiiñ sëriñ, mais légèreté rek la. Bari na ci loo xam dañ koy jiiñ sëriñ, sëriñ ñi amul bàjjan, amul koo fi toogal, loolu dal nga ni dañ maa liggéey, parce que kenn du nam loo xamul. Te asgor war na mën a comme dem nga fa sëy bëgguloo, Yàlla nattu na la fa nga am fa doom, soo ñibbisee nga takk sa sër nga góorgóorlu, wala nga seet ku la doy te nga bëgg ko nga sëy ak moom, parce que ñàkkul ne ki mu bañ ba dem sëy fa am na keneen ku mu bëggoon. Boo demee yax bu setu la fa bàyyi, moo ko tax desiwaat mu fexe ba sëy kooku toog fa jaamu fa Yàlla, moo gën di am ay doom par ci par là. Benn doom bi nangu nañ ko, ñaari doom yi amuñu papa wala seen papa reconnaître leen, mais te xamuloo kenn ku nekk looy dooni ëllëg. Loolu jigéen ñi dañ ko war a sóor. Koo xam ne yow yaay jur lu atte penc, yaay jur lu atte réew, yaay jur ku naan bala ñoo def mu ñëw, war nga ko wutal loo xam ne su ëllëgee su taxawee ci penc mi taxawaayam rafet. Comme jigéen nag moom mooy ki nga xam ne mën naa uti du ñàkk, góor mën naa uti sax ñàkk, mais jigéen su utee am. Nga toog fi nga toog bu saxoon ci jaamu Yàlla, tudd Yàlla, xëy na lañ ko def aussi loolu la ko def dama la ko dig de. Boo xamee ni kii liggéey la, ndeyam ak baayam ak moom nañ jóg fa nu jaaroon ba yàq ko, ñu jaar ko ba defaraat. Segam gëm na ni loolu sëriñ la bu dul jikko ci boppam, parce que am na ñoo xam ne légèreté la ñu àndal, dañu am jigéen ñoo xam ne dañu frivole. Dafa am jigéen ñoo xam ne loolu rek moom la ñuy wër, wëruñu, bëgguñu sax luñu ci am. Te moom je crois que ku am ay ñetti doom te amuñu papa nag, loolu bu dee sëriñ aussi dogal boo gis tànk borom a nga ca njaga.
Waaw, xam nga nag wala tazirul waziratul wizra uxra, Yàlla du jël bàkkaar yi njaga di ko jox Mouhamed Mbaye. Waaye ci yéene yi, bu fekkee ni waa ji ci boppam moo ko def loolu, waa ji am na mbégte yi ni ko tànk amoo ñeenti doom liñ ko def du deñ ci liñ wax, ndax waa ji waxul. Yéene wax ni benn lay Pàq la.
àq la.
Wax naa la ba taay ni la ki njëkk ki ñëw ci la ñuy àttandoo ba gis keneen.
Waaw kay, moo tax ma ne tey jii moom mi wax, léeg-léeg prétexte day am ci mbir, nga jël ko am foo ko laaf ba tey ñu àttewu ci moom. Waaye xel dafa garaaw. Bii njag ne am na ñetti doom te waa ji nee na tànk amul ñeent, damaa ree ci xel nanka naan cey xel. Bu fekkoon ne lu ne ci xel ñu wax ko ci kaw rek, àdduna bu tukki la. Mais njaga tey waa ji def na loolu.
Yow da ngaa bëggoon mu dem mu am ñeent yi ndax affaire yi toj.
Njaga waxuma la loolu, yaa ko wax sa xelu bopp, man damay jàngale. Te nga bàyyi ma nag, damay jàngale ah.
Acca bismillah.
Jàngale nekkoon na ci génn. Yaa ngi dégg njaga, tey jii Bu fekkee ni dañ ko def mu ñàkk ci sagoom, waa ji xoolal ndaw saa ngay njaaloo. Yàlla di bind bàkkaar yi njaaloo di ko delloo waa ji parce que du sagoom la koy defee. Kon am na ko defloo. Ka ko defloo jàpp na ni moom fierté bi mooy na am ay doom feneen. Bu amee ay doom loolu toj. Waa léegi après bu tojee moom lan la ci am moom waa ji? Lan la ci am?
Très bien.
Am na ñeenti doom. Liggéey bi toj na. Waa ji dellu, ndaw si dellu na. Waaw, lan la ci gagné ajandaat? Ban amour la ci amee? Te itam damay wax ne ñaari yi xamul star de, mbëggeel star ci jëmm la mooy eggul ci xol. Jëmmi nit mooy doon star. Nit ñi bëgg la di daw, mais sa xol ki mu bëgg moom xamul star. Parce que olof dafay fàttali ni nit bu tollee ci tolof tolofu mbëggeel, bul ko conseillé sa xel yow, laaj ko lu xelam attan. Xam nga nit nekk ci souffrance, nga naan ko kaay sangu ba seet toog di nga am lu ko gën, te mbëggeelam bëgg waaje yaa ngay fitnaal xolam. De que nit da nga koy tolluwaayam nga koy orienté. Ni ko nangam bi kat, ah defal nangam bi, burdu bi ñuy jàng nga koy dégg bu gàmmu jubsee, imam Bushayri bi ko way dafa ni fa kayfa tunkiru, naka nga mën a weddee xubban mbëggeel, ba'dama shahidat bihi alayka udulu dam'i wa saqami. Nee na mbëggeel bu ci rangoñ tuuroo ay nelaw jeex ci sago am na, sago amatu ci. Kon tey jii ak góor bu mënti doon muy message jigéen saa yu seen société la, njaga am na fu mu doon liggéey fu jiitu seen TV, bi fa wërsëgam jeexee daa jëw seen TV. Jigéen mën na sëy foo xamante ni Yàlla dafa wax ni war na faa jógee dem feneen. Wa chaque jour ma wax ko ci émission yi, boo demee ci xutba juma, imam dafay wax ni fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsanin jamaa allahu shamlahuma. Xutba boo dem ci juma dañ koy wax wala jàkka, mooy da ngeen di ànd ci njekk wala ngeen tàqalikoo ci rafetal. Yàlla na ngeen ànd, Yàlla na Yàlla dëppale seen diggante yéen ñaar. Yàlla bari na ñaan gu mu nangu, bari na ñaan gu Yàlla nanguwul. Ndax ba ñuy takk sëy njaga am na ñu fa toog doon wax amin, Yàlla na nu ànd ba jur ci ay doom. Am na sëy boo xam ni takk nañ ko, doom judduwu ci, Yàlla nanguwul ñaan googu parce que am na leneen lu gën lu Yàlla programme ci ndaw si wala lu mu programme ci waa ji.